Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu borom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp, di balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp nu gën a moy ci ndigali sunu borom yi, ndax mi ngi wax ci Alxuraan ne mooy ci ndigalam yi lu ko mat la, ndax kat na ngeen xam ne ëllëg jege na lool, te lu waay defoon rek la fay fekk. Bu dee aw yiw, Yàlla fay ko ful ko, su dee safaan bu mu jot a tuub, Yàlla delloo ko ko te amalu ko fa njariñ. Yàlla moomu nag moo ñu tàggatal guddi yi ak bëccëg yi, guddi ak bëccëg, ba lu bari ca luñ ci soob ñu mën ko caa def, mu ne dégg, du yëngu, du jàmbat. Waaye moo tàggat jant beeg weer wi, ñoom moom ci ndigalam lañ tënku. Loolu waxin la. Bokk yi, amul kenn ku fi mës a ñëw ci kaw suuf nit ñi bég ca ba tax jant bi yeex a fenk wala mu yeex a sox, wala kenn ñëw fi wala mu jóge fi ba tax weer wi nii muy def du ko def. Saa bu amee 29 ñu xool ko mu am fanweer feeñ, bu amaatee 14 guddi jëm juróom taaw la waatu lëndëm. Foofu nag njàngan mu rëy a rëy daf fee nekk, moo xam ne kenn ku ne mën na caa xool xam ne Yàlla mooy kenn. Bokk yi, jant beeg weer yi bi ñu tàmbalee def nii ñuy def ba fi mu toll nii, suñuy maam ak maamaat yépp fi lañ ko fekk bàyyi ko fi. Ka koy doxal nag di ko jox ndigal muy dem ak a dikk mooy subhaanahu wa taala. Kum dikk war nga ko gëm, kum dikk war nga ko gëm. Ci suñ biir danañ diggante, am ci ñooñ lañ lay dig doo ko gëm, waaye am nañu lu ñu la wax danga naan aal ma nangam ba diw ba ma gis diw ba mu jox ma la ma digoon. Boo ko waxee ak boo ko waxul, waaye danga ko gëm. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nu mënu ko gëme noonu, wéetale ko noonu yi, teg ko foofii mu tege. Moom moomu nag moo yónni sallallahu alayhi wa sallam rasulullah mi nga xam ne ak dundam gépp jullit daf koo soxla. Bokkut ak koo xam ne da ngay dëkk ak moom, lii nga koy xam, lii doo ko xam. Moom sëñtoon a nëbbu dara ci ay jëfiinam akub dundam. Bokk yi, xool koo xam ne dañu koy topp di ko topp ba bu duggee ci biir néegam di dallu sax ana num daan tëdd di nelaw. Ndax kat Yàlla rek mooy koo xam ne laa taaxuduhu sinatun wala naw. Waaye niroog gim niroog ñun bind di wax nuy dégg, faw muy def li ñuy def lu ci ëpp. Bu dee nag loo xam ne dafa laal pas-pas wala diine, dañ ko caa war a déglu ba xam nu mu ca defoon wala nu mu ca waxoon. Moom la sëñ bi bind ci ab téeréem bu ñuy wax Jazbul Qulub li allaamil ghuyub. Ci Alxuraan la doon wax, waaye Alxuraan jooju mu doon wax, ba ñu laajee ku ko jege woon, soxna Aïcha radiyallahu anha, dane jikkoom daal ku ko bëgg a xam xoolal Alxuraan, ndax muy def ngay gis moom weesu na, waaye xool li Alxuraan digle ak di ko tere. Lu mu tere ma musu ko caa séen, ndax maasuum la, waaye lu mës a digle def na ko, deflu na ko itam. Yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam moom suñ bi wax ne wa huwa alladi man ihtada bi hadiyihi naala huda wa yaxtawi lfawza gada daa ismatin min niqami. Képp koo xam ne laaj nga fa mu tegoon sa tànkam nga teg fa sa tànk, yaa ngi ca yoon wax. Te kat sa aajo ju faju fii lay tàmbalee jëm ëllëg. Ku ca nekk looy dégg cib safaan, boo teggiwut sa tànk bee boo nga xam ne Yàlla musal na la ca. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam li mu mujj a wax ci ak kaddu mooy pas-pas bu dëgër. Jalaalu rabbi ar-rafii, maa ngi waat ci màggug sunu borom gi nga xam ne kaw lay jëm waaye dutu jëm suuf mukk. Faqad ballaghtu, la ma waroon sama digganteeg yéen, la ma Yàlla ne wax leen ko, wax naa leen ko. Ku jëf sa jaan wàcc, sama jaan wàcc. Ku jëfut sama jaan wàcc na. Daat na tekk, waxaatut boobaak léegi. Kon boog Yàlla nañu Yàlla dimbale ba bu ñu fiy bàyyi ko ba faatuwaale tawxiid ju wóor.
Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama daana def su ko mbir dabee moo xam ne mbégteem doomu aadama da cay feeñ, du tëggulu, du sar xollelu, waaye day sujjóot, day jublu xibla sujjóot, siggawaat sujjóotaat, soog a jóg. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne shaakiran lillah wala shukran lillah. Waaye su daa ree ni ñun, kenn mësu koo dégg mu xàqataay, ndax ree mook nit la Yàlla bindaale. Su munta ñàkk ba munta ñàkk, day fab loxoom dëpp ko ci gémmiñam. Moo tax sëriñ bi bi mu koy melal daf ne musta ànd ak aw nit mukk ñu naan kële moo la ko làq, ndax du ko ñuy làq. Waaye du musuñ koo nég it, kenn musta ànd ak moom wala ñu ànd ak moom di ko nég ndax ñoo ko gën a gaaw tànk, déedéet, kenn du ko jiitu ci dara, noonu la ko Yàlla binde. Waaye ku yaatu woon ab dënn la ci jëflante ak kaf, waaye kaf gépp dëgg lay doon. Waaye bu ree jotee day mooñ, waaye du kekku ree ba kekku, déedéet. Loolu ci mat la bokk. Kaana yatuulu kulla man mashaahu fi kulli zaman wa kaana waasia al atan yadxaku bi tabassum. Waaye kenn musta xam ci kaw suuf ku gën a yërëmoon gone ak njabootam. Njaboot gi nag mooy ñun ñëpp ci lañ bokk. Soo déggee wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi, ñun ñëpp ci lañ bokk. Alu Muhammad mooy jullit ñëpp. Waaye ku bari woon kersa la, mu ëppoon kersa fuuf xiig boo xam ne mos a génn seen kër. Waaye nag la kersa gay bari bari, bul def ci kanamam lu àndut ak pas-pas bu dëgër, rawati nag nga di ñaawalaate yi xew léegi. Waaye daana defit léeg-léeg mu ne tekk ab diir, lu ñor xom moo ko daa tax di wax. Moom ci boppam wax na ne ku gëm Yàlla, gëm ne bis penc ngi ñëw, nay wax lu baax, bu noppee mu noppiwaat ba wax jotaat lu baax mun waxaat. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw li yasmut. Aw li yasmut mooy te noppi, aw ci xarafi atfi yi la bokk, te noppi. Du ñu yemale wax lu baax ak noppi. Falyaqul xayran, na wax lu baax, aw li yasmut wala mu noppi, déedéet, day wax lu baax te noppi. Waaye su daa waxit kenn daawut laaj sa moroom ana lu mu wax, lu waay sori sori da koy dégg, wax ji leer naññ ci moom. Te it xamkati xadiis yi daanañ ko natt ci ne kuñ ne lu mu waxoon bis sàngam boo ko fàttee, doonte yaa ko nettali woon, duñ ko jàppe xadiis, ndax kenn du dégg lu mu wax nga di ko fàtte. Kenn du dégg lu mu wax te mu wér nga di ko fàtte. Day leer ci sa bopp, day gën di leer, ndax daa bokk ci sa dund. Li nit ñi mën a fàtte mën a fàtte lépp, duñ tegale ñaari fan fàtte koo naan te fekk ñi ngi wér. Luñ mën a dee mën a dee wax wala junj sax danañ junj lu mel ne ndox ñu jox leen ko. Noonu la dundug yonent bi mel ci dundug jullit yi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk yi fii may bëgg bi may bëgg a wax nii moo mat a taxaw tuuti. Ku ko mas ne Muhammad nee na labbayk, bu doon suñu jamono dañ naan ku ko bëgg a jot téléphone mën nga koo jot téléphone. Bokk yi kon ana ab jullit ak saa boo ko wooyee keneen ngay jot. Ku ko mas ne Muhammad nee na labbayk, Yàlla dem ba ne leen bu leen ko woowati nii ngeen di wootente ci seen biir, ndax tolloo wut ak yéen, niroo wut ak yéen, yamut ak yéen. Laa tajcalu duaa ar-rasuli baynakum ka duaai baadikum baada. Lu néew lañ gis Yàlla wooye ko Muhammad, ya ayuha rasul, ya ayuha nabi, mu ëpp ci alquran bu bëggee wax ak moom. Kon ñu woo la téléphone nga jël, tekkiwul dara boo ko dendalee ak dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nam toll woon. Ana ñi nga xam ne bu ñu amee li ñuy wut dootoo leen jot téléphone, keneen nga jot wala ñu soppi sax fa nga leen daan wooyee. Yi nga leen daan woo yëpp dañ koy soppi def ko yeneen yoo xam ne dañ koy jox kenn ne ko kat yow dong laa ko jox, yow dong laa ko jox ju su baree mbaa du gën a bariwaat. Waaye day am ñoo xam ne bëgguñu jot leen rek. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci matam ku ko mos a woo wuyu na la ak lu mu tuuti tuuti. Te it musi su ko laaj, moo xam nga di ko ñaan dara te joxu la lam am. Su amut lu mu la joxe du la dig.
Soo ko laajee mu ne cell ab diir bay boo nga dem xam ne yoru ko, waaye du la demal ba suba, du la demal ba ngoon. Foofu it am njàngata ngi fi. Fekk ma barab sàngam, négal ba weer wi dee, lu mu xam ci barab sàngam ba mu la wax da nga ko fa fekk waaw wala déet, wala yow da nga ko fa fekk dana fekk ngay dund wala déet. Fu lu mu xam ci weer wu dee ne dana ko fekk wala yow dana la fekk, ci matam day weesu ko laaj mukk loo koy ñaan te joxu la. Su amul lu mu jox danaan cell ba nga xam ne daal toog nga lu jaadu, xam ne nekku fa, mu dem. Waaye bu daan ñëw itam ñëpp danañ xam ne mi ngi ñëw, ndax xet gu neex. Daw dencal dara ëllëg loo gëtt mën a mel ci njëg gu kawe, benn yoon la ko daa sotti ko, suba ëllëgu si Yàlla la. Waaye rangale butéel yu ne gàññ gàññaaral yépp def yu jafe ak njëg, nga xam ne benn boo ca wecciku mu dundal ñu bari. Benn bisee ñëw rek bokk yi faatu dikk, ñu daal di koy rangale ni ñëpp gisandoo, ñu xam ne moo ko moomoon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye ku fonkoon ñi yorul dara la woon. Li ëpp ci ay jataayam ñi yorutoon dara la ci gënoon a taamu. Moom la sëñ bi wax ci Mawaahibu Naafi ne: mushkin li shaakin, bishrun li baakin, musghin li xaakin, wa di nidaai, xunmu faqiri, jabru kasiri, siitu xaqiri, baaxi wiqaa'i. Mooy ki nga xam ne lu waaye masa am yitte, soo ko jàmbatee fa kanamam mu faju. Waaye mooy koo xam ne ku mas a jooy boo agsee fa moom mu nax la ba nga noppi. Nax gone lañ koy def, waaye dana dalal sam xel ba say rongoñ fer. Musghin li xaakin, fu waaye mas a jógee it boo ne ko dama la soxla woon, mooy la ay ca nii ko sëñ bii fi nekk, sëñ Muntaxa di defee. Lu mbooloo mi bari bari, kenn ku nekk ak sa soxla, dana la déglu nga wax ba àggal, mu tontu la la may tontu, keneen topp ca. Gaaw leen, gaaw leen ji lu koy métti lay doon léeg-léeg, ndax musghin li xaakin, kuy déglu, kuy nettali la, ak lu nettali ba mën a mel dana déglu ba nga àggal. Su lay tontu, tontu la la tolloog sa dégg, su la du tontu na la lii kenn du ko waxee nii wala dee su ko defee nii ci ay teggin. Waaye ku ko mos a woo itam wuyu na la, mooy bi ma wax léegi rek. Bu doon suñ jamono dañ naan ku ko woo téléphone moom ci boppam moo jëlal boppam, wala boog su gisee sa numéro danaa la woowaat, ndax kat dañ ko sàmmloo. Te bokk yi loolu ñépp a ko war a jël. Koo xam ne la Seydina Omar waxoon ne si ndax ba nekk Irak sax boo dee ca garab ga daanu am gàllankoor mënut a jóg, man mii lañ koy laaj, ndax ci xilaafam la nekk. Sakkantuma ak nit ñi, sakkantuma ak nit ñi nag. Kon boog Yàlla bindut nit ngir ñu di ko doye dal, Yàlla bindut nit ngir ñu di ko xeeb. Kon loolu luñ mën a jàngale ci doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xunmu faqiir bi ma wax ne léegi ñi ëppoon ci ñi mu daan toogal, ñi ko ci gënaloon mooy ñu yorutoon dara. Ndax kat bokk yi toog ak woroomi alal, sëñ bu mag bind na ci téeréem bii mu tuddee Silkul Jawaahir fii axbaari sarair ne kuy toog lu bari ak buur wala di toog lu bari ak borom alal, léegi tey mu tàmbalee fàtte li ko fi Yàlla indee woon. Bu dee buur, luy tax am nguur ak luy dëgëral nguur képp la fay dégg. Su yàggee mu fàtte nguuru suñu borom gi nga xam ne du jeex te moom rek moo mën a fay. Su dee toog ak borom alal it, lu koy gën a xiital ci alal dong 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 la fay jële, te su boobaa mu wut ko nu mu ko mën a amee baax na. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat ëllëg Yàlla dana laaj nit ki alalam fu mu ko jële ak lu mu ci jot a def, ak laaj yu bari, waaye ñeenti laaj, waaye boobu ca la bokk, fu mu jële woon alal ji ak lu mu ci jot a def. Sëñ bi bind ko ci Masaalikul Jinaan ne bari na ñooñ soo ne leen woon tey lu ngeen bëgg te fekk faatu nañ bu yàgg, mooy dellu si waat àdduna lu mu néew néew, ndax xam nañ fële la fa nekk, rawat nag jëf ju baax joo fa yóbbaale, joo xam ne da nga ko dawaloon fekk ko fa. Kon boog xunmu faqiir bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon, ku nekk war na koo jàngat. Koo xam ne kii yorut rek, desu ko wax, desu wax ak moom, desu ko gis, desu toog ak moom, loolu du sunna. Waaye jabru kasiiri, Ku daan defar lu yàqu la, lu nar a yàqu la, lu nar a yàqu. Bokk yi fekk koo xam ne mel na na war a mel, ñu di la wane ci moom naan moo defar kii, amul solo. Waaye ki man dëgg dëgg tey jàmbaar mooy koo xam ne nit yàqu woon na ba noppi mu defaraat ko. Waaye siitu xaqiir yi ñi amutoon kàddu it moo doonoon seen kàddu. Ku mas a tooñ nit ne ko danaa la sànk tam gëm ko, bu dawee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax kooku duñ déglu ay waxam, yonent bi mooy doon baatam, mooy doon aw làmmiñam. Te sallallahu alayhi wa sallam ku mu waxal faaw nga dégg. Kon boo kenn kuy kilifa ku ma doon la ko tàmbalee ci waa këram it war naa seet tànki doxin yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama ak képp ku ko yaakaar ci moom rek. Mu fexe ba saa boo ñëwee ne ko dimbali ma ci nangam, su dee lu ñuy wax la mu yëkkati kàddoom. Waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci sàmmam, ci xamam wartiif, waxuma la mag, waaye daw romb aw gone yuy fo te nuyuwu leen. Ca lay dem ba gone yu bare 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 bari far def jataayam grand place. Léeg-léeg mag na jugal tooge ne, mu ne ko waaw waaw ñëwal nii, mu gën koo jege sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne fu leen gone séene daw, waxuma la gone yay def dara di fore, waaye fu leen gone séene képp, gone yi fu leen séene tasaaroo, ndax lañ xam sa gone mooy fàq ab yar wala summi aw dal wala yónni ci naaj wu tàng wala di lekk li ko bay wala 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 ba gone yi foñ leen far. Yàlla noonu Yàlla musal ci loolu. Waaye ku daa def ithaar la ci boppam. Ithaar mooy loo xam ne da nga ko wut ba am ko te na nga ko war a wute mu leew la domm, nga dégg ku koy wax soxla gum ko soxla, nga jox ko ko toog, nga jox ko ko toog. Loolu bokk yi bu ñu ko doon wër dana néew lool, ndax ñun ca suñuy maam ba léegi liñ gëm mooy njariñ loo fekkee, maanaam loo mënta jariñoo amul njariñ. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wut loolu. Li mu doon jàngale mooy nit ki war naa mën a wut li muy wut na mu ko war a wute ba am ko, dégg ci peggam ku ko soxla te mënu koo am na mu ko amee, mu jox ko ko toog xaar Yàlla. Mooy fi Alxuraan di wax ne wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jànge. Am na xare bu amoon, ba xare ba jeexee am kuy jàmbat ndox ndax mar bu metti ak sukuraat. Benn waay tànk potom ndox jox ko, mu dem ba di ko bëgg a naan, dégg mbokkam mu ne ca peggam naan ndox ndox, mu ne kee moom gën a soxla. Di ko def ba mu mat ñeenti nit ñooñu kañ mujje faatu, ki ñuy dellusiwaat di ko jox si ñi ñuy dabasiwaat, ñoom ñëpp ñu faatoondoo benn yoon, ndax du ko naan te fekk am na ku ko gën a soxla. Waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it danaa seeti ku wéradi. Am na ñooñ jaala ji lañ gën a fonk, ndax jaala ji mbooloo ma dafay bari, daamar ya gaare, kenn ku ci nekk sañse, ñuy wanewu, moom itam mu ñëw taxaw ci digg mbooloo ma ñu naan diw ñëw na. Waaye yonent bi dafa am fu mu ko daan tàmbalee, mooy bu déggee ni nit wéradi na te la koy xamal da doon dund ak nit ñi. Daana def saa bu sëlmalee jàkkaarloo ak mbooloo mi ci jumaa ji ba mën a jaar ci tur yi ñu bare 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 bare, kum ci gisut ne anamu, ñu ne ko ñaari fan yi wala ñett, bala moo dem ci biir kër gi day jaari foofa seeti ko ba xam lu ko téye. Dem na ba seeti koo xam ne kii sax daf daan teg ay taxas ak ay sébrit ak yoo xam ne benn jullit bëgg ko laal te fekk mi ngi ak laab. Ba mu toogee te gisu ko, dana ana kooku, ñu ne ko daa wéradi, mu dem seeti ko, mu ne ko yow yaa may seet si, mu ne ko waaw waaw, da nga ko fa daan teg te gisuma nga teg ko. Mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog diw daa faatu, kañ la faatu? Daaw wareen mi ngi tëdd. Mu ne ah waxoon nañ ma ko te si mutu musu koo seeti, loolu du dund sunna. Dem ca fa ñuy denc nit moom waxaale wuñ ko, bari na ñooñ ñuy ñëw lool, waaye fa ñuy jullee la ñuy sëlmale dem seen yoon. Bokk yi bu fekkoon ne ku sëlmal dem, ku yóbbu néew bi ak ñan ñoo koy dugg ci bàmmeel bi ak ña koy nangu ak ña cay def suuf. Kon boog mat na sëkk ci suñu jamono kenn ku ci nekk xoolaat boppam ci diggam ak dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ju nekk, ba ci lii fi xew nii rek.
Ci suñ jamono jii ñuy waxtaanee nii rek, bari na kuy romb ab ay gone wala grand place wala marché ba sax di dox ak tànkam, te fekk daa am lu mu bëgg dong. Su ko amee mën naa toog ay ati ati at du xam marché ba nu mel, nu melati. Bala mu fa ñëwaat daa soxlawaat. Am na ko kum gis na la jël sama numéro ñuy jokkoo, waaye la muy wut su ko amee dootoo ko dégg. Am na ñoo xam ne toog dugg ci oto yii di daw diggante biir dëkk bi ak dëkk bi, seen xel xalaatu ko, waaye saa bu ñu soxlaa at jaral na leen ko. Waaye saa bu ñu amee nag wote yi ñu xàmmee sax dañ koy soppi. Yal na nu Yàlla musal ci doxin woowu. Moo tax bañ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yëjji naan kii anut ak sagoom, na ma Yàlla baal ci baat bi, daa wàcce aaya Alxuraan layal ko ne kii dara jotu ko. Ba xalima tàmbalee bind ba fi mu toll nii ak ba muy bind ba faw, dara wakku ko. Waaye li ko dal mooy jikkoom moo kawe. Léeg-léeg mu def loo xam ne danga naan kii daa matadi, ndax day jàdd foo xam ne ñu bari ñu nanguwuñ faa jàdd, di wax ak ñoo xam ne ñu bari nanguwuñu wax ak ñoom, di jël téléphone ñoo xam ne ñu bari nanguwuñu jël ñoom téléphone. Jikko ji kawe moo tax ñu naan daa xaw a manqué tuuti. Noonu wala qalami wa maa yasturuun maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran gayra mamnuun wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla na Yàlla defal dégg topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.